Sëriñ bi nag xam ngeen ne moom dafa feeñ jamono rek dal di jox boppam sunu borom tabaraka wa taala, jël léppam dëgmal Yàlla, dëgmal goo xam ni gu dëggu la ci moom te ànd ak pëstéef bu kawe kawe kawe. Dund li ñuy wax al ubudiya, dund goo xam ni mëseefut a gis ku ko dunde noonu. Te ubudiya bu ma ko doon gàttal rek ci maanaam mu jege xel yi, mooy léppam mu jox ko Yàlla, léppit mu di ko askan ca sunu borom tabaraka wa taala, fàtte boppam, gisul boppam ci dara ci lenn, bëgg Yàlla itam bëgg goo xam ni dafa dem dayoo. Taxoon na guddi daana jot ni ko ku mel ne sëñ Mor Xari Sill di nettalee nekkoon ku ko jege, wax na ne benn bis mas naa gis sëriñ bi julli gee ni mu toogee nii bi mu sëlmalee tàllal ay loxoom ba fajar jot. Te jataay yooyu da ci daa déeyaaleeg boroomam. Déeyaale yooyu am na ci yoo xam ne sax ay xasida yi am na ci yoo xam ne ci munaajaat yooyu ci la ko def. Te li muy waxanteeg boroomam boo ko digloo da ngay gis ne maanaam ku jeex ci boroomam mi ngi nii, koo xam dafa fàtte boppam, koo xam ne gisul dara ci boppam. Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ak jaamu yàllaam ak ni ma ko waxee doy na rek ci xam ne jaamu Yàlla ak sëriñ bi mooy mësta def lu Yàlla lu naqar Yàlla. Wax na sax ne lam anxu maa lam yufidi, maanaam mësta def lenn lu amul njariñ, waxuma la ak mooy Yàlla. Te bu ma doon indi misaal ci ni mu doon wàqanteeg boromam ci biir munaajaat yooyu, damay jël xasida gu mel ne Matlabul Maqarril Asna, nga xam ne da ca wax ne qaala ubaydullahi ahmadul mulim almutaazizu bi izzati rahim alhamdulillahi alladi qad satara bi fadlihi maayibi an ilwara xatta yazunnu annani du diini wa azzamu sha'niya kulla xiini ma annani aqbaxu min kulli laim subhanahu rabban kariman wa xakim. Masalan wax yoo xam ni day sant Yàlla ci sutura si ko Yàlla defal ba nit ñi xamuñu lim nekke, maanaam jàpp na ne moom ci jaam ñi gën a xeebu ci la bokk, ba ay sikk la feese, Yàlla suturaal ko nag ba nit ñi xamuñu loolu, tax ñu ñëw di ko màggal di ko joxub cër, waaye moom gisutoon ne yeyoo na sax cër boobu. Ci biir xasida gi da ngay gis muy wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani al abdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskiinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu. Ko xam Sëñ Tuubaa xam ne sori na wax ji mu wax ni, masalan li mu wax ne man jaam bu xeebu laa, bu doyadi, bu réer, bu tàyyeel, bu lot, bu dëkk ci tooñ ak def luñ koy yedde, bari lekk, bari naan, bari nelaw. Te damay joxe misaal rek ci ñett yooyu ma njëkk mu mujj tudd, mooy ak lekkam ak naanam ak nelawam. Sëñ Tuubaa mësu la nelaw guddi. Sëñ Basiiru dafa bi muy misaal ay nelawam da ko misaal ci diir bi ñuy séddalee xéwal yi, neen foofu di nga ko gis fi mu toog nii dana mel ne lu xaw a jeex dellusiwaat, waaye bu ñu séddalee ba nit ñi xewlu mu dugg ci biir nekk ci jaamu yàllam. Wax na sax ne 30 at, 20 at yi nekk ci digg ak dundam danaa fanaane julli li ci ëpp, 20 ak jàng Alxuraan, 20 at yi mujj nag ci ak dundam da ciy fanaanee bind ak léeg-léeg mu julli ak léeg-léeg mu jàng Alxuraan, mësta nelaw guddi. Bu dee ak lekkam it wax naa ko léegi amut solo.
Sëñ Basiir nee na kaana yatwi layaali wal ayyaam, masalan daana am ay lu mat weer jëm kaw te dara du dugg ci gémmiñam. Loolu mën nañ ko misaal koor gi mu njëkk a woor ca tukki ba, xam ngeen ni sëñ bi ci moom moo ko nettalil boom, koor googu daanaka dara duggul gémmiñam muy dem. Kon waxin wi mu wax nii da nga ciy dégg ne ubudiya bu kawe la doon dund ak boroomam. Xam ngeen ne ubudiya bu ñu ko waxee muy ak njaam, dund ko ak wàcce sa bopp ak toroxal ko sa diggante ak sa borom, loolu mooy li gën a kawe ci lislaam. Gis nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba ko Yàlla rañaane muy dem ca kaw maanaam asamaan ya, dafa wax ne subhaana alladi asra bi abdihi, maanaam baatub abd muy ab jaamam la jëfandikoo foofu, Abdullahi. Ci Alxuraan gis nga gaa yu baax yépp garaat bi leen bi gën a mag ci leen suñu borom di takkal mooy ubudiya boobu. Wadkur ibadana Ibrahima wa Ishaq, wadkur abdana Daawud, wadkur abdana Ayub. Maanaam li ma bëgg a misaal foofu mooy sunu borom tabaaraka wa taala day koo xam ni dara da ko tënkut benn. Ñaareel ba itam li ngay jëflanteeg moom jëriñu ko dara, julli yi ngay def ak koor yi loolu amulu ko benn lenn lu mu ko jëriñu ko dara. Woyofal gi nga woyofal sa bopp nag fi kanamam, nongul ko nguuram gi, loolu yi lay faye. Loo gën a toroxlu fi kanamam mu gën laa jox xéewal yi muy joxe. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin. Gis nga jullit ñi ca Badar, suñu borom dafa wax ne wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antumu adilla. Badar 300 lañu woon ñoom jullit ñi, yéefar yi di 1000 ak lu topp, te néew giñ néew doole ak toroxlu giñ toroxlu ci kanam suñu borom tax na suñu borom jox leen ndam ca xeex boobee. Gis nga Xunayn, wa yawma xunaynin iza ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al ardu bima raxubat. Maanaam lañuy bañ baree ca bisu Xunayn mat 10,002, suñ borom da leen xañ ndam la ngir ay sabab, mooy yëg gi ñu yëg seen bopp. Kon foofu ngay xamee sëriñ bi ni meloon ci digganteem ak boroomam, foofu ngay déggee li ko suñu borom jox ci ay may yoo xam ni amut ab yemuwaay. Suñu borom ci boppam nag moo ko joxoñ Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy li mu wax ne dama jug wuti suñu borom tabaaraka wa taala, moom suñu borom joxoñ ma Sayyidina Muhammad ne moom mooy bunt bi, nee ma daal cay nekk rek jàpp ko te yëmalewuma ko dara. Sëriñ Tuuba bokk na ci li gën a yéemu ci mbiram mooy ni mu bëggee woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, amu ci ndenn. Ni mu toppe woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu doon xeeñtoo la yonente ba ne ngir mu nekk ca moom, amu ca ndenn. Moo tax waxtu wu ne may wax ne li Sëriñ Tuubaa def foo ko gis rek bul sikk ne loolay sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax sëriñ bi pësteef bi mu amoon ci gëstu sunna ngir jëf ko, doo gisati pësteef bu mel noonu. Moom danaa wax yonente bi ne ko laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Awma aajo, awma soxla, awma benn yitte bu may topp la ak xeñtu sa mbir ngir def li nga bëgg yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ko doon xeñtoo, noonu la ko toppe woon. Yëmut ci loolu it, da koo jox léppam moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Boo gisee, boo dee jàng xasida da nga yëg ne Sëriñ Tuubaa da nga naan moom deseetul dara, léppam da ko duggal ci biir yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax da ngay gis muy wax naan juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam jox naa ko sama ruux, jox naa ko sama yaram, jox naa ko sama njaboot, jox naa ko samay waajur. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam Hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Mboolem lu ma am ba ci xalima yi may bindeeg daal yi, jox naa ko addiya Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Sama liggéey bi may liggéey it lépp def naa ko addiyee ci moom, moom rek lay liggéeyal.